Cheikh Bara, non, Cheikh Bara, Cheikh Bara, Cheikh Bara, xam nga Cheikh Bara Ndiaye.
Tey.
Nee naa leen ay waxam jalu muus la, kenn du ko dindi, Abdou Aziz. Ay waxam jalu muus la, kenn du ko dindi. Xam nga moom tuddul tur. Mais ñi mu toogal ci plateau bi déjà joxe nañ ay indication. Ah, joxe nañ ay indication. Man sax ki may nurool boog ni sax moom la, Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
Xrum Xax.
Waaw, la may nuru.
Waaw.
Waxuma la moom la, waaye la may nuru.
Moom la.
Ndax moom benn activiste lañ fi gis mooy muuru, te loolu wax nañ ko ci vidéo bi. Léegi nag nañuy déglu les révélations de Cheikh Bara Ndiaye. Voilà.
Bi am na ay activiste yuñ jël fay leen xaalis di leen defloo sale boulot, te da ngeen ko gis. Waaw, activiste bi ñuy dem, activiste bi ci gën a siiw daa dem sol ab jiin, yére yu baaxul, ñu ne ko doo fi dugg, gendarme yi tere ne ko yow moo dugg pale. Waaw, mu daal di ne mu woo waa pale bi ne leen man kat dama solul lu baax, jiin laa sol, dañ maa wàññi. Waaw, ñu dem wutali ko ab jàllaabi bu bees, jàllaabi dañ ko génneel ci pale bi. Waaw, bu bees, ñu solal ko jàllaabi bi, mu dugg ci biir, ñu jox ko xaalis di ko defloo ay affaire. Activiste boobu mi ngi may dégg, bu ma déggee dana xam ne moom laay waxal. Dañ koo fay xaalis, wallahi lazim.
Ok, daa muti yére yooyu.
Waaw.
Donc ay t-shirt.
Ah waaw, bokk na ci ñi gën a xayadi, bokk na ci activiste yi.
Ay t-shirt gi jiin rek lay sol de, léeg-léeg mu musóoru ak.
Man daal tudduma kenn. Waaw.
Mooy kan? Mooy ki ma fi sosolo.
Da ngay
Non, ki ma fi sosolo.
Sosolo na la.
Waaw, ki ma fi sosolo.
En tout cas daal, activiste bi may wax daal. Dem na palais. Encaissé ma.
Encaissé.
Waaw, xaalis.
Su dañ ko abal jàtt, dañ ko abal alal.
Ok, maa la ko wax.
Ah, doxu ñaxtu.
Encaissé.
Ñoom ñooy tere doxu ñaxtu bi. Pale ñooy tere doxu ñaxtu.
Xam ma ne encaissé na.
Seexu naa.
Man maa la ko wax. Waaw, te liñ leen di def loo lépp ci kaw Sonko rek ay parce que datu élection yi la ñuy bañ a jàpp.
Léegi daal entendement bi ma ci mën a am.
Oui.
Mën naa njortes ni Karim Xrum Xaax lay waxal.
Waaw, mais pourquoi moom coow tam nit ñi bëri activiste bëri nañ fi.
Ah. Waaw, léegi wax maa ne yan activiste ñoo fi muuru te sax duñu activiste.
Déet.
Ah, lii mën nañ ci am entendement ne Karim Xrum Xaax lay waxal, ndax moom lañ fi gis mu ne ab activiste la te moo fi muuru.
Musóoru.
Moo, waaw, moo fi musóoru, moo fi soli jiin ak t-shirt. Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Beneen aspect bi rek mooy lii moom, même bu ko Cheikh Bara Ndiaye waxut, xam nañ ko. La plupart des gens là yiy wax di tuddee seen bopp ay activiste te duñu moom, jegewuñ ko sax, xamuñu sax luy activisme. La plupart de ces gens là dañ leen fay, dañ leen di fay ñuy wax. Xam naa ci ñu bari. Man am na chroniqueur boo xamante ni chaque mois, xam nga ñaata la ko gars yi daan fay?
Ñaata?
Chaque mois rek laa la wax.
Oui.
500 000.
Man télé la nekk?
Non, nekkatu fi.
Dem na.
500 000 ci boobu Macky Sall la fi ne. Pour wax la ñoom ni ñuy jëflanteeg activistes yi, régime bi, nguur bi.
Oui.
Est-ce que yaa ngi dégg? Bu dee Karim lay waxal, Karim du activiste. Karim xamul sax lan mooy notion activiste. Karim li muy xeex xamu ko. Déedéet, Karim li muy xeex xamu ko moom. Bu dee Karim nag lay waxal laa la wax, ndax indication di ñu joxe ci vidéo yi dafa mel ni Karim la ñuy waxal. Au-delà de loolu, gisuma fi keneen kuy musóoru, mu ngi nii, gisuma ko. Ay gens yoo xamante ni dem nañ palais, activiste bu dem palais solub jiinam ñëw, ñu ne ko jiin du fi dugg, jox nañ ko xaalis pour mu taxaw di wax ay baliverne, di raconter du n'importe quoi, ngir lan? Ñu bañ a jàpp datu élection yi. Lii la Bara Ndiaye wax. Te bul fàtte ni madame Aminata Touré diggoon na la fi nii dinañ wut ay nit yoo xamante ni dinañ jàmmaarloog waa Pastef. Gisoo yow changement de comportement yi am ci ñenn nit ñi?
Ñenn ñi nii.
Ci ay chroniqueurs wala soi-disant sax des journalistes.
Tey xoolal ku mel ni Arouna Niang, ah.
Oui.
Xoolal ku mel ni Arouna Niang rek, exemple la.
Oui, exemple la.
Xoolal réputation bi mu amoon ak yoon bi mu commencé woon a jël. Tey topp ay nit ba ñu dugal la ci combat boo xam ne du sa combat, combat ab jàmbur la. Karim Xrum Xaax, Karim man bëgguma sax di attardé wu ci waxam parce que Karim.
Pourtant moom chaque jour danaan moom mu ngi toujours si constance bi nga xamante ni moom la nekkoon, ah. Loolu lay wax nit ñi.
Non, constance par rapport ak lan?
Par rapport xëy na taxawal fi askan wi, nekkal leen fii.
Non, Karim nekk mosu fi nekkal askan wi. Karim boppam la fi newal.
Ah bon?
Karim bu fi nekkaloon askan wi, askan wi yóbbu ko Assemblée nationale. Karim bëggoon naa doon député, mais daa matalul. Bëggoon na doon député. Karim bu fi nekkaloon askan wi, askan wee koy boot yóbbu koy Assemblée nationale. Mais Karim bu mbir boppam lay dox. Te mosoo gis Karim combat bu mu yëkkati am ca ndam. Combat bu mu yëkkati dem ci jusqu'au bout ba am ci ndam, mosoo ko gis. Te pourtant moo ne ko amoon chance la nag. Karim Xrum Xaax ko amoon chance la. Cheikh Bara Ndiaye de lenn rek laa ko ci mere de. Lim qualifié gars yi activiste. Sénégal amul activiste. Activiste amu fi. Des opportunistes ñoo fi am. Ñoo xamante ni dañuy bëgg di dundee ñaqu askan wi. Toujours dañuy taxawee taxawaay bële pour ne askan wi lañ fi nekkal pour dundee seen ñaq.
Alors tel n'est pas le cas.
Hein?
Mais alors tel n'est pas le cas.
Alors que tel n'est pas le cas. On se sait. On se sait, Abdou Aziz.
Est-ce que li Serigne du nekk ab danger si wàllum politique si Sonko, puisque buñ ne tey ay activistes ñi ngi leen di recevoir palais, di leen fay ñuy def sale boulot jëmale xëy na si Pastef wala xool naka la ñuy reporter élection yi? Pendant ce temps aussi am na ay ralliement yu bëri, ñenn ñi jógee Pastef dajale maire yi. Ndax lii du nekk loo xamante ne nii yëpp vraiment su réussir du baax si Pastef si côté élection ak wala du demee si wàllu mobilisation?
Ay nit yu ñuy fay pour ñu ñëw di wax lu dul dëgg, ndax ëllëg loolu mënut a nekk gàllankoor ci Pastef?
Justement.
Ndax ngaa mës a gis fen bu nekk ci kaw dëgg? Fen bu féete kaw dëgg, da nga ko mës a gis? Amoon na fi daaw, Abdou Aziz, bul fàtte ni daaw daawaati jégg amoon na fi sous Macky Sall. On a payé des chroniqueurs, des journalistes, des soi-disant activistes ñuy wax. Est-ce que loolu empêché na Pastef jël nguur gi?
Non.
Est-ce que empêché na ko? D'autant plus que ñii bu dee fay leen pour ñu influencer nit moo tax, kan lañ mun a influencer? Karim bañ na ko toppoon, dañ ko bàyyi. Du ñoom Ousmane Sarr yëpp ci Karim lañ ne woon. Nitu dëgg.
Nitu dëgg, valeur.
Waaw, ñoom Ousmane Sarr du fa lañ ne woon. Ak ñeneen bàyyiwuñ ko. Karim aujourd'hui il est seul, àndul ak kenn. Kon kooku kan la mun a influencer? Il travaille pour son propre compte. Il ne travaille pas pour les Sénégalais, mais pour son propre compte.
Très bien. Allez-y, ñu avancer par rapport ak Cheikh Bara Ndiaye. Gannaaw aussi loolu moo xamante wax na ko, xamle na ne Ousmane Sonko gannaaw bañ ko daaxee président de la République, am na ay proposition yu mu defoon jëmale si Birame Souleye Diop, Mabouba Diagne ak sax kii di maître Bamba Cissé, mais ku si nekk daal daf ko gàntal parce que jàpp na ne Ousmane Sonko ni mu ko dàqee vraiment du sax wekk quand même parti bi muy dem di toog en tant que premier ministre.
En tout cas Cheikh Bara am na information de.
Oui.
Moom nee na bi ñu dàqee Ousmane Sonko primature, ku ne woo nañ la pour nga wutu ko.
Gaa ñi bañ.
Ah, gaa yi bañ. Léegi nag écoutons Cheikh Bara Ndiaye, ce que Cheikh Bara Ndiaye a dit à ce propos. Nañ ko déglu.
Dama lay wax tey dara, Sa Ndiogou. Révélation la. Gis nga Sonko, xam nga bi Diomaye bi kan la njëkk a proposé, kan la njëkk a proposé primature? Ni mu dàqee Sonko.
Waaw.
Birame Souleye Diop.
Birame Souleye.
Da koo dàq ne Birame ñëwal remplacer Sonko. Birame na ko déedéet.
Ok.
Loolu moom Sonko moo ma ko mën a def loo ma def ko, mais du yow.
Ndeysaan.
Xam nga comme ci teg. Mabouba Diagne.
Mabouba.
Wallaay, ne ko ñëwal ma jox la PM. Mabouba ne ko mukk, gouvernement bu Sonko bokkut sax du ma ci bokk. Waaw, moo ma fi indi, boo ko dàqee dàqaale ma.
Mabouba.
Waaw, xam nga ko mu ci teg.
Waaw.
Général Birame Diop. Général na ko sama ngor.
Waaw.
Moo ma mayul may remplacer Sonko.
Allahu akbar.
Wallahi lazim nag laa wax, te Jomaay ngi may dégg, te ñoom ñi may waxal ñu ngi may dégg, du ma leen fenal.
Ah.
Xam nga comme ci teg.
Waaw.
Bamba Cissé. Bamba sax.
Cissé.
Bamba même Abdourahmane Sarr.
Waaw.
Daf ko ne woon ñëwal ma def Cheikh Diba PM te jox la finance. Dégg nga?
Waaw.
Abdourahmane Sarr bañ. Dégg nga? Mu ne Bamba Cissé léegi ñëwal nga jël PM bi. Bamba ne ko jëluma, du ma ko def, man Sonko sama nit moo ma ci dugaloon. Bu demee mu ne ko léegi toogal sa place kon. Bamba ne ko du ma toogal intérieur. Bamba ne ko du ma ko def. Mu ne ko soo demee, Jomaay bu ma déggee dina xam ne moo ko wax. Mu ne ko soo demee ab technocrate dong laay wuti teg ko fa, te kon yow ab technocrate nga, politico, loo ci toppee Sonko, demal toog. Bamba ne ko loolu du ma ko def. Mu ne ko kon demal jël forces armées. Bamba ne ko du ma ko def. Comprendre? Mu ne ko ñëwal nekk PM. Bamba ne ko du ma ko def. Léegi nag loolu gor ñooñu yépp waccu.
Waaw.
Loolu la Alamin loo ñëw lekk ko moom, yaakaar ne moo gën nit ñi. Waaw, gor ñi pourtant Bamba ñoom ñëpp ma li Al Amin seq ak Jomaay ba Sonko.
Sonko, waaw.
Même chose, parce que ñee sax nekkoon nañu avocat am, xawoon nañu jàpp ci combat bi.
Waaw.
Mais Al Amin yoonam nekkul woon ci combat bi. Dégg nga, mu ñëw ñu ne ko yow kay remplacer Sonko, maanaam man kay avec loyauté sax laa koy defee.
Cheikh Bara kenn du moom. En tout cas li muy wax nii, Abdou Aziz, nuru na dëgg lool. Xamul tax ma ne nuru na dëgg.
Lu tax?
Nuru na dëgg lool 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 lool. So la tam ndax man Cheikh Bara nee naa la il fait partie parmi les hommes les plus informés au Sénégal. Xaw ma nag kan moo koy informé. Xamul tax formation gouvernement bii.
Bu mujj bi.
Bu mujj bii. Gis nañ ci ay nit yoo xamante ni ay ministre de circonstance lañ. Ay ministre de circonstance.
Mbir mi daa gaaw.
Dafa gaaw ak yàggaayu gouvernement bi, formation bi. Gouvernement presque jël na semaine ak lu teg.
Jël na.
Bari na de avant ñuy former gouvernement bi.
Yàgg na kay.
Toog nañ ay bés yu bari bañ naan xanaa sax Sénégal moom dootul am gouvernement.
Boobu ñu ngi woon si kii.
Léegi nag lu mel nii mën na koo waral parce que koo consulter mu bañ. Loolu ñëpp Sénégalais yëpp waxoon nañ ni Jomaay te actualité buñ traité la woon, bari na ñu mu consulter pour def leen ay ministre, mais dañoo bañ.
Dañoo bañ.
Am na ñu mu bëgg a tëy, bëggoon a tëye ci seeni poste, mais dañoo bañ parce que dañu ni Sonko moo leen gënal poste bi. Loolu nag degré gore la. Moo tax keroog bi Sénégalais yi di wax ci El Malick Ndiaye ci loyauté bu mu am envers Ousmane Sonko ba tax na mu jël siège ba jox ko. Man leen pourtant loyauté boobu am na ñeneen ñu ko am ci biir de.
Biir gouvernement.
Waaw, loyauté boobu moom la Birame Souleye Diop am.
Biir Pastef.
Birame Souleye Diop nga xam ne xam-xamu kese la ci liñ ko jox te yomboon na ci moom mu toog. Waaye dafa xañ boppam poste boobu ngir lan? Ousmane Sonko. Kon kooku fu ñu teg El Malick war nañ ko faa teg, muy Mabouba ak ñeneen ñi ci toftalu ñëpp. Ku ci ne fa nga nekkoon da nga doon liggéey ak ay preuves yu leer. Xoolal Mabouba Diagne li mu doon def.
Le ministre de l'intérieur.
Xoolal li mu doon def, le ministre de l'intérieur Bamba Cissé.
Bamba Cissé, oui.
Tey ñooñu ku ci bëggoon sa poste boobu da nga fay toog parce que feesoon nga, mat nga, fees nga dell place bi. Ñooñu remplacer leen du yomb. Moo tax xoolal ñi leen wutu ñëpp. Le général Birame Diop, kan moo ko wutu ci forces armées?
Yankhoba.
Xoolal Yankhoba Diémé, xool ministre des forces armées bi fi newoon. Xool leen rek, tegal image, y a pas même photo, y a même pas photo. Nga teg ministre Birame Diop, nga teg Yankhoba Diémé, nga xam ni Yankhoba Diémé ministre de circonstance la.
Xamul lañ ko jox.
Dama ragal sax dañ ko dénk dénkub ndëgëndiku. Man pour ban bu gouvernement bu ñuy defaat formation gouvernement bees, Yankhoba dafa war a tëb, dañ ko war a dàq parce que liñ ko jox xamu ko. Xoolal Birame Diop mii bi mu téyee forces armées. Birame Diop ñu bari xamuñu ko woon, nekk dans un mutisme, nekk ci benn mute politiqueul, politiqueloowul. Bu gouvernement bi di def seen conférence, bu waree toog sax ci li ko concerné lay wax, jug dem comme ñëpp.
C'est vrai.
Doo ko dégg muy politique, doo ko dégg muy wax lu niroog politique. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey kooko kan lañ ko jëndee? Yankhoba Diémé mi nga xamante ni mi ngi nekk di wër Sénégal ne day politique.
Moom enjeu yi réew mi di traverser en matière de sécurité. Il ne parle jamais de sécurité, il ne parle jamais des enjeux. Tey xoolal le cas de Abdourahmane Diouf ak Birame Souleye Diop, y a même pas photo. Birame Souleye Diop bi mu fi ne, lu mu bon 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 bon, teniroon nañ tet yenn njëg yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Njëg yi mi ngi fa mu nekkoon. Mais xoolal Abdourahmane Diouf aujourd'hui, nga xool le ministre bi la Birame Souleye Diop, nga xool ci yeneen ministères yépp ñi nga xamante ni dàq nañ leen tey ci seen ay postes. Kon Cheikh Bara li mu wax ba gis lu koy weddi dëgg la. Loolu la lañ ci jublu woon? Nga yaakaar ni Diomaye bu doon def loolu la la ci jublu? Mais pour tas njabootu Ousmane Sonko, pour tas njabootu Ousmane Sonko la ci jublu woon. Ndax tey bu jëloon ku mel ni Birame Souleye Diop daf ko premier ministre, Birame Souleye Diop gis-gisam yëpp mooy am lu mu grignoté waat ci biir Pastef.
Justement.
Est-ce que yaa ngi dégg? Am lu mu grignoté. Tey bu ko defoon maître Bamba Cissé wala mu def ko keneen ak keneen ci ñooñu nga xamante ni dañ koo réviser, jubluwu ci lenn lu dul woon tas bi tas Pastef. Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Kon lii Diomaye ci lii la ne. Mais nag réew mi bu ñu fàtte ni am na ay gor, des personnes de grande loyauté. Comprendre nga? Moo tax ma ni Cheikh Bara li muy wax weddi ko dina jafe, ndax da koy teg ci ay dalil yu leer, te véritablement bu ñu sukkandikoo ci événement yi li muy joxe, da ngay xam ni moom juumul. Lu tax ma jox ko dëgg rek mooy la formation du nouveau gouvernement, date bi mu jël, durée bi mu jël.
Bëriwul.
Ça pose problème.
Justement.
Koo consulter ci jamono yooyu mun la déet. Finalement loo mujj am ay ministres yoo xam dañuy taxawaalu rek, ay Alpha Thiam nga am, ay l'autre là, nu mu tuddati, Alpha Thiam ak Abdoulaye Ndiaye.
Abdoulahat.
Ñooñu nga mujj am, ñooñu nga xam xamuñ sax fu ñuy taxaw, lañ leen jox sax xamuñu ko. Kii ñu ngi ko dégg culture, mi ngi wër di taxawaalu, jàpp ni culture moom mooy demal waxtaan ak musiciens yi rek, boo d'accord rek ñoom moom réussir nga. Kële moom talul sax transporteur yi.
Transport, Abdoulaye Ndiaye.
Abdoulaye Ndiaye talu leen sax. Gis nga ko ci période màggal gi, accident yi lu mu gën a takkarnaase moom ñu ngi koy gën a mu nga gën a toog ci ndaje ñu koy ëpp mel ni buur. Au même moment nit ñaa ngay dee ca taliba. Aucune déclaration respectueuse envers véritablement envers les transporteurs, envers également les personnes yi nga xamante ne dañoo décédé ci accident yi.
Ci accident yi am na solo ba tey.